Doon wër ba yem ci ay doomu aadama yu ñu séquestré ca Wakaam, ca Géejawaay ak ca Malika. Nee nañu ay centre de redressement la yoo xam ne Serigne Modou Kara moo leen moom. Moom Idrissa Seck mi moom parti Réew mi dàq na Déthié Fall ci poste vice président bu parti Réew mi. Le Quotidien, Les Échos, Soleil National, La Sénégal, Libération, Vox Populi, Sud Quotidien ak L'Observateur, ñoom ñëpp xëy dal ci xibaar bi. Sud Quotidien nañu keroog ci Assemblée nationale la Déthié Fall waxoon ne Macky Sall dafa war a góorgóorlu ba gis-gisam weesu jam ñaajo. Waxam joojee ci la Idrissa Seck àndul ba tax mu dàq ko ci poste vice président bu parti Réew mi. Le Quotidien nañu kurpañ bu dal la Idrissa Seck dóor kii di Déthié Fall, ndax nee na du nangu mukk ñi ànd ak moom kenn di ci jóg naan mi ngi ŋàññi doxinu Macky Sall. Lii Quotidien nañu mbete chien de garde. Journal bi di méngale Idrissa Seck ak xaj buy garde Macky Sall. Kaddu Idrissa Seck ci xët mu njëkk Le Quotidien mooy wax ne Déthié Fall li mu duggul ci gouvernement bi loolee moo ko mitti. Journalisé ko nañu waaye waxam joojee moom Idrissa Seck, honorable député Déthié Fall weddi na ko ba mu set wecc. Nee na moom musuta laaj kenn dara, du poste député, du poste ministre. Les Échos dolli ñu ci ne Idrissa Seck bu wayee du lool, ndax moo fi njëkk a taxaw di ŋàññ ak a jébaane muut ba mottu gi Macky Sall di def. Tey jii nag moom Idrissa Seck mu wëlbati ko di ko def. Source waa nañu lii Idrissa Seck ne mbiri Macky Sall ku ca munta wax lu baax na nga ca noppi. Déthié Fall moom dem ba Assemblée nationale di fa attaqué Macky Sall moo waral Idi ootal ko ba ca raaya écrasé ko fa. 2024 bu Macky Sall sampaate am dëndam ngir wut beneen mandat ci réew mi, ci yoon la koy teg. Vox Populi nañu ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne moo ko wax ci làmmiñu boppam démb ci dimanche ji ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Fa la waxee ne bu ñu sukkandikoo ci li constitution bi wax ak la ca nekk, président Macky Sall am na droit amaat beneen mandat, ndax mandat juróom-ñaari atam bu njëkk bi constitution bi boole wu ko ci wàññi bi. Ñaari mandat 5 at yu tegaloo la constitution bi wax. Macky Sall def na benn, mu dese ko beneen. La Tribune nañu Cheikh Omar Anne validé na troisième mandat bu Macky Sall bi. Source A nañu li mu wax ci troisième mandat bu Macky Sall bi ni mu leere la mu wax keroog ca kanamu député yi ba ñu koy woteel budget, wax joojeet noonee la leere. Ministre enseignement supérieur wax na ne ñi naan 2019 am na lu mat 1300 bacheliers yu ñu orienté wul, ñooñee la ñuy wax xamuñu. 13 réclamation kot la ñu jotoon te du woon ay réclamation yu taxaw. Journal bi teg ci wax ñu li ministre enseignement supérieur wax keroog ca kanamu député yi ngir lu jëmale kanam enseignement supérieur yi. La Sénégal nañu moom Cheikh Omar Anne, ministre enseignement supérieur, dem na bay xam ne 4 milliards yu état bi génnee ngir fay bor bu mu war lakk université privée yi ci réew mi. Budget bi renam, la Sénégal nee nañu mi ngi toll ci 450 milliards ak lu teg. Ñu teg wax joojee te yëkkati leneen. Fatoumata Diouf Gueye, coordinatrice bu bees bu coalition Macky 2012, mi ngi ci Soleil national. Ubbil yéenekaay bi. Coalition Macky 2012 ñoo doon conférence de presse keroog samedi. Journal bi nañu ca ndajama fa la Fatoumata Diouf Gueye leerale yoon wi mu xutti ngir doxal li ñu ko dénk. Wax na fa it li waa coalition Macky 2012 fas yéene ngir xeex wàllu immigration clandestine. Coow li am ci licence de pêche yi ñuy wax ci diggante Sénégal ak Union européenne, Soleil national nee nañu moom Fatoumata Diouf Gueye, coordinatrice coalition Macky 2012, leeral na la ci am yépp ak mbir yaak nañu tëdde. Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, Les Échos nee nañu keroog ba mu demee ci Assemblée nationale dalal na xelu député yi doon wax ak moom ci jaaxle gu ñu am ci deuxième vague am ci réew mi ci coronavirus bi. Soleil national xëy ñu xamal ci xëtamu njëkk coronavirus boobee ak li mu yàq ci réew mi. Nee nañu tax na lu mat 37 344 doomu aadama ñàkk seenub liggéey.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.